Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, ku si nekk ñu ngi leen nuyu sa tur ak sa sant, di leen ndokkeel fi nga nekk. Tey jii nag dama fi ñëwoon ànd seex sama collègue Iba Dieng, seet si suñu maman mère Seynabou Niang fii si Maroc, Casablanca, pour waxtaan ak moom, ndaxte bu ngeen fàttalikoo, ñun ñëwoon nañ fi maman, waaw, doon waxtaan ak yow bi nga xamante ne bii am na benn phénomène bi awoon, bi amoon dëgg-dëgg Sénégal, mu di jeunes yi di dugg ci géej gi di dem di tukki ci yoon bu lew. Ñu ñëwoon fi waxtaan seex yow ba nga joxe ci say kàddu, ñaax jeunes yi bu ñu retourner seen dëkk, wax ak ñoom. Te gis nañ ne boobu ba léegi le message, il était bien passé, ndaxte suñu ndaw dëkk yi dégg nañ ko ba en tout cas fii ci Maroc gisatuñu ñuy def phénomène yooyu. Te ñu bari loolu ku ne xam ne mbëkk mi moo leen fi indi woon, ñu ñëwoon pour toog Maroc, mais tax nga ba toog nañu nangu liggéey fii Maroc, bàyyi ndox mi ñuy aw. Léegi nag tey, comme ni ma leen ko waxee mbokk yi, ma ànd ak sama collègue Iba Dieng, ñu seet si waat suñu maman Seynabou Niang pour am ay laaj yoo xam ne war nañ ko laaj. Iba, kon ma jox la kàddu gi.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Voilà, comme ni ko sama collègue bi waxee rek, Pape Jean, c'est ça. Tey dañu ñëwoon seet si suñu maman, comme ni mu ko waxee, ci ay phénomènes yu bëri yoo xamante ni xewoon na ci jamono yi passé, ak li mu ko souligné, savoir mbëkk mi yooyu noonu. Waaw, tey nag ñu ñëwoon seet si maman rek juste pour laaj ko ci quelques points rek par rapport li nga xamante mooy situation yu weesu woon. Maman, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, di gërëm nag suñu ñaari waajur, di leen ñaanal suuf oyof ci seen kaw ak mboolem doomu aadama bu tëdd foofu, Yàlla jéggal ko, xare leen aljanna firdaws. Te feebar bi nga xam ne moo lëmbee dëkk bi di Covid 19 bi, Yàlla jëlee ko fi ci zaahir ci baatin, ci barke Seydina Muhammad sang-sang yi Rasulullah. Jeunes yi, Yàlla aar leen, yiir leen ba Yàlla dëpp leen ñibbi dellu si Sénégal, seen réew. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne ay journaliste ngeen, à chaque fois ngeen ñëw di ma nemmeeku, def ngeen lu rafet. Di leen sant, di leen gërëm, ah, di leen wax ne rek yàlla Yàlla fay leen. Wa tabarkalla, macha Allah. Di gërëm ñi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi fii di ñu seetaan, ànd ci ak ñun ci liggéey bu rafet bi.
Waaw maman, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, dégg nañ sa nuyoo aussi, kontaan nañ trop. Mais ñu bàyyi waat rek monsieur Dieng, moom aussi comme am na ay kàddu yoo xamante ne war na ko laaj tey. Monsieur Dieng, ñu delloo la kàddu gi pour nga mën a xuus ak maman ci waxtaan bi.
D'accord, ok maman, tey jii moom dañuy ñëwoon pour waxtaan sax yow si mbiru élection législative prochaine yi nga xam ne bi moo war a am Sénégal. Est-ce que ndax dañu bëggoon a xam bi ci njëkk mooy ndax pare nga pour dem Sénégal ci sa base bi foofu, jàppale son excellence monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, ci élection présidentielle yooyu, législative yi, excusez. Donc maman, loolu noonu moo doon premier laaj ma amoon bu ma lay laaj tey jii.
Waaw, monsieur le journaliste, jërëjëf ci sa laaj bi. Man boo ma laajee ci son excellence le président de la République, monsieur Macky Sall, dama ci kontaan, ndax moom laa yàgg jàppale depuis 2007, 2008, moom laay jàppale ba fi ñu toll nii tey. Depuis bi mu amee problème ci Assemblée nationale, génn fa, mu génn ànd ak moom li liggéey ba fi ma toll tey. Liggéey Sénégal sama base, liggéey Maroc tamit. Waaye nag laaj bi ma laaj, dinaa la ci tontu, ndax ça me fait plaisir ngeen ñëw fii sama kër seet si ma. C'est pas la première fois, mais c'est la deuxième fois ngeen ñëw. Kon yéen maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne rek pare naa pour dem jàppale son excellence, ndax ñun amuñu lu dul suñu réew. Te bu may dem, jeunes yi nga xam ne bëgg nañu ànd ak man dinañ ànd dem voter ci, incha Allah rabbi, parce que am naa fa base bu dëgër, Cambérène 2, Nations Unies unité 1, di fa liggéey liggéey bu am solo, ndax dama monté woon sama comité pour jàppale son excellence le président de la République, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal soxnaam gudd fan ak wér, tal ak fekkee, mucc ak muccale ci fa taw féex ak mboolem mi jullit. Loolu daal laa xam ne pare naa pour dem renouveler waat sama base, jàppale ko su ci élection législative yi pour mën a am doole. Loolu daal moom xam naa ne pare naa ko pour dem.
Voilà maman, donc élection législative yi daal pare nga pour jàppale ji son excellence monsieur président Macky Sall. Voilà, mais man li ma ci bëggoon a dolli rek mooy ku nekk yow xam ne bu baax a baax yàgg nga jàppale son excellence monsieur Macky Sall.
Donc même avant muy falu sax comme président, daan nga ko liggéeyal liggéey boo xamante ni ñu bëri teg nañ seen bët fii nii ci Maroc bi, te da nga daan dem ak say propre moyens yoo xamante ni xaaroo woon ma Samba, xaaroo woon ma Demba. Léegi maman, man li ma bëggoon xam ci loolu noonu, engagement bi nga amoon noonu pour liggéey président Macky Sall ci li nga xamante ni mooy li fi weesu, nga bëgg encore jaaywaat liggéeywaat ak moom ci élection législative yi, da nga koy daan da ngay def na nga daan def, wala da ngay amaat beneen solution boo xam moom ngay doxalewaat, maanaam da ngay am benn fond boo xamante ni tey jii da nga koy yaakaar ci ñi nga xamante ni mooy wàllu géewu politique bi pour mu mën a continuer liggéey son excellence, wala da ngay demaat ak say propres moyens comme ni nga ko daan liggéeyee rek?
Waaw, jërëjëf monsieur le journaliste. Li nga ma laaj am na solo te dinaa la répondre incha Allah rabbi, ndax Maroc yëpp xam nañ ne sama propre moyen laa doon demee. Meeting yi ma fi doon meeting yëpp, casquette yeeg ku tappe Seynabou Niang la Voyante di nga xool ne liggéeyal naa son excellence. Di wax ni rek dinañ ñu appuyer, soxla nañu dimbal boo xam ne buñ demee Sénégal dinañ ñu appuyer su fekkee président yëg na lii, parce que yëgaguñu, gisaguñu suñu liggéey, mais nag dina ko gis incha Allah rabbi. Te yaakaar naa ne président moom, même bu ñu appuyé wul it, ñi nga xam ne ñoo sës ci ñoom dinañu appuyer incha Allah rabbi. Ku mel nii monsieur le ministre Doudou Dieng, wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi ci ginnaaw di ko jàppale nag, di ko liggéeyal, ndax ba mu yëgee ne maa ngi jàppale son excellence, daf ma woo en direct, recherche sama numéro ba woo ma. Instant bi moom moo may jàppale ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, parce que moom képp xam, ñëpp xam nañ ne président lay jàppale, te ku jàppale président Macky Sall rek yaa ngi jàppale sa réew. Nguur dafa doy waar, kenn nit mun ko yor. De toute façon moom buñ ci eggee moom daañu xool solution incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Voilà maman, kàddu gi rafet na, dégg nañu bu baax a baax. Kon daal jusqu'à présent maman takkuwaat na encore comme ni mu ko daan defee pour liggéey la encore son excellence monsieur président Macky Sall. Waaw, loolu ñëpp dégg nañ ko, mais damay delluwaat kàddu gi rek sama collègue Pape Dieng également, mu posé waat ko beneen question boo xam ne aussi tamit ñu bëri ñu ngi koy xaar, en même temps aussi tamit ñu ngi koy rumandaat comme ni ñu koy waxee. Monsieur Pape, maa lay bàyyi nga delluwaat ak sama.
Merci, jërëjëf Iba. Donc dama gis ne maman, suñu mbokku téléspectateurs yi, toujours di leen rappeler rek ne man selon sumay jàngat ci ay at yi passé, bu ñu fàttalikoo si suñu Coupe d'Afrique bi contre Algérie, suñu finale bi en 2019, dama gis ne maire Seynabou waxoon nga fi ne Sénégal dafay ñàkk finale bi, te finale bi 1 à 0 lay mujj. Voilà, bi bu gaaw lay doon, gis nañ ko. Loolu yëpp vidéo yi ñu ngi si YouTube, kenn du ko weddi. Son président, monsieur son excellence monsieur le président Macky Sall aussi waxoon nga ne dina gagner si élection présidentielle au premier tour, te groupement famille ñoo koy fal. En 2019 gis nañ comment ça s'est passé, loolu am na. Léegi tamit moo tax man ma tey am question boo xam ne damay sawar si di la ko laaj, ndaxte bien que mën nañ ne des na ay at ñu egsi si muy si prochaines élections présidentielles yi war a am en 2024 Sénégal, mais gis nañ ne ay temps ci ginnaaw defoon na fi un tour de polémique ba ku nekk di wax si troisième mandat président de la République. Tey jii nag vraiment musuñu dégg nga wax si, musuñu gis fuñ ci kii. Ma lay laaj en tant que grand voyant, grande voyante ak li la Yàlla may, nga xam ne sa seet ak sa gis-gis kenn naatable ko, lan nga ci xalaat waaw ci troisième mandat?
Waaw monsieur le journaliste, jërëjëf ci question bi ma posé, ndax nit ñi surtout jeunes yi ñu ngi wax naan président Macky Sall dina am troisième mandat wala du ko am. Président Macky Sall dina ko am incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, mais ci kaw mu def les cinq sacrifices du président Macky Sall ci juróomi frontières yi. Waxoon naa ko avant ñu tëj frontière yooyu yëpp am na. Comme ni nga ko waxee tamit, Coupe d'Afrique bi waxoon naa leen but bi dafay gaaw, dans 2 minutes ma dugg, 1-0 lay doon, nañ ma woo. Finalement woowuñu ma, ndax xam-xam nag Yàlla moo koy xool fu ko neex mu def ko fi doomu aadama. Président Macky Sall moom day amaat troisième mandat incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, ci kaw rek mu def sarax yi. Su ko defee moom dana ko am, te dana am wér ak njabootam ak bépp doomu aadama boo xam ne moo ngi Sénégal dana ko am. Ndax booy xool Covid bi, Yàlla ko fi Yàlla jëlee, du su ko fi Yàlla jëlee incha Allah rabbi, ku ñibbi si Sénégal di nga xam ne développement bi Sénégal lay mujj incha Allah rabbi, ci richesse bi fa lay mujj incha Allah rabbi, ci ko am gis-gis. Man nag ci sama gis-gis loolu la ma Yàlla woon, mais ci kaw xol yépp nañu booloo, ñu jàppale jeunes yi, créer ay emploi, ñu ñibbi seen suñu dëkk, ñibbi Def immigration de retour, parce que ñëpp xam nañ ne mbëkk mi léegi xale yi yeewu nañ ci, ñu ngi commencé foofu amatul dara, Europe amatul dara. Bu ñu toogee suñu réew, ñoom waa Europe ñoo ñuy bugg di fekk si, incha Allah ci kàttan suñu Borom. Jërëjëf.
D'accord, donc Iba, ndax dara am loo ci
Waaw, lépp daal dégg nañ ko. Maman wax na aussi tamit ci question bi nga xamante moom laa doon xaaree, muy troisième mandat bi. Donc comme lu mu ko waxee, nee na président Macky Sall dina am li nga xamante mooy troisième mandat si kaw mu def les cinq sacrifices. Donc loolu, mbokk yi ñuy seetaan, waaw, dégg ngeen ko bu baax a baax. Donc voilà, loolu lañ fi indiwoon tey.
Léegi tuuti laa bëggoon yokk. Bi ma xoolee tey laa xool, bi ma xoolee tëbuma tëb rek wax, ndax Yàlla nag moo ma won loolu, te ba muy falu aussi daf ma ko won. Dina am tuuti rek loo xam ne coow li dina bëri tuuti, gàllankoor bi tuuti, mais dina ekkati ko ci kaw. Te li tax ma wax ko, fa ma ko seen moo tax, fa ma seen biddiwam fa kaw, looloo tax ma wax ko. Tëbuma tëb rek wax, lu ma Yàlla won la ma wax ko, incha Allah rabbi. Te suñu paree tuuti dinaa yëngal tuuti ku ci nekk, yéen ñi ñëw seet si ma, ah, ma xool li ma gis ci yéen rek, génne leen tuuti sarax rek. Waaye incha Allah Sénégal jëm kanam. Waa di leen remercier bu baax a baax nag ci déplacement bi, dérangement bi ngeen ñëw bàyyi, xam naa ne guddi na, ngeen ñëw fekk si ma fii ci Casablanca ci Maroc. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi ñu xool, ma xoolal leen tuuti rek, ñu xool firnde boo xam ne dinaa ko def incha Allah rabbi ci kàttanu suñu Borom, ndax lii moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moom fa am na lu ma ci may. Ku njëkk a génn rek moom laay seetal. Ak kii de mooy njëkk a taxaw moom, mooy njëkk a taxaw. Aca, monsieur le journaliste, ñaanal sa soxla, ma wax la li ma gis incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Macha Allah, si barke Seydina Muhammad sang-sang yi Rasulullahi. Waaw, lii de def na jàmm, def mbégte. Mu ne des na tuuti ñu bég. Mu ne mu def sëy bu tas ci yow. Gis nga kii sëy bu tas la ci yow, mu ngi taxaw. Waaw, wax na la lu am ba pare nag, wax la lu paase, te lii lu am la. Mu ne nga moytu jigéen ñi kilifa, dina am lu la jox ci meew, waaye bul ko naan. Jigéen ñi kilifa, jigéen ju xees la, ju xaw ma digg bi nit, waaye dafa xaw am yaram. Mu ne nga moytu, dina am lu la jox nga ci soow. Mu ne bu boobaa bul ko naan ci kaw yoon. Waaw, mu ne nga toog jotaay teraanga, yaakaar jóge la, loo yaakaar mu tas. Mu ne loo am dalay bett. Mu def xel ñaar, def taxawaayu doom ju góor ja ca yow. Mu ne doom ju góor ngay taawloo. Mu ne waaye après dinga ci teg jigéen incha Allahu rabbi. Mu ne mu def góor yi kilifa goo xam dalaa woon ginnaaw, maanaam nekkoo ak moom, mais à chaque fois xelam day nekk ci yow, da cee feeñ. Mu ne mu def kayit, kayit, xaw ma visa la, xaw ma lu mu doon, loo naroon a lijjanti wala ñu naroon koo la ko lijjantil, fa mu ndog ndog, mu amoon ndog ndog fii. Gisoo moo nekk noonu. Kayit gi dafa am ndog ndog, kayit bu am importance la. Finalement dafa am gàllankoor. Mu def doom ji jigéen ji. Mu ne doom ji jigéen ji ka koy jur, mu ne jigéen ju sew la ci xees mbaa mu xeereer. Mu ne kooku moo lay jural doom ji jigéen ji, te doom ji jigéen ji bu juddoo dana xees, macha Allah. Mu ne waaye sa sarax day sarax jigéen ñi kilifa, sarax bu weex, soow wala sondel wala suukar, neen de ko faral di saraxe, da cee feeñ. Waaw, mu ne waaye fii li nga bëgg am yépp fii mënoo koo fa am. Mu ne foog nga génn fii, jéggi ndox te beneen dëkk, sa buntu sa ubbeeku. Mais doom ci jigéen ji moom dinga ko am ala kulli xaal, te jigéen ji moo koy jur, jigéen ju sew ji te xees mbaa mu xeereer. Mu ne tamit duggoon nga ci place mu am jafe-jafe, nga génn fa, mu maanaam pour nga génn foofu doon na difficile, parce que yaa ngi xalaat boo fa génnee nga mu am tuuti gàllankoor ci yow, mais danga obligé génn place boobu. Loolu wax de.
Mu def alal ji tasaaroo, mu ne munoo yor dara, loo yor ci sa loxo mu tasaaroo, da cee feeñ kër. Waaw, mu ne moytu de ba tey jigéen ju njool, jigéen ju njool ju xeereer. Mu ne ba tey li mu lay jox ci meew mu ngi nii de, boo ko naan de. Gis nga te bokkut ak jigéeni kilifa. Mu ne nag munuñ laa jàpp fenn fu dul ci meew wala ci café. Mu ne nga moytu loolu, da cee feeñ. Waaw, mu def kilifa goo xam ne mu ngi jokk, dina jokkoo ak yow te dalaa soxla, te kilifa googu tànk yaa ngi koy déglu sa naqar day dem. Kilifa gu mag la, mu ngi nii taxaw, naqar bi dudd ñaari pettal di sarax bu weex bi. Mu ne mu def mbég, mu ne yaa ngi bég, mu ne yaa ngi bég de, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw, def jàmm, def jàmm, macha Allah. Loolu daal laa gisagum fii ci yow.
Waaw.
Mais sa sarax it lu weex la.
Lu weex.
Waaw, mu ne nag ci sa dund di nga tas ñaari yoon de. Waaw, ñetteel bi moom di nga ko téye, ñetteel yoon bi di nga ko téye, mais di nga tas ñaari yoon. Taxaw na fi parce que wax na la lu passé, wax la lu ñëwagul. Ñu ñëw ci keneen ki. Waaw kay, incha Allah. Waaye dina am xaalis bëri nag.
Waaw.
Di nga liggéey, di nga mës a liggéey ci dëkk ñu weex tàll. Waxuma Maroc bii de, Maroc nii ñu weex la, mais di nga jéggi Maroc, mais génne sarax bu weex bii.
D'accord.
Waaw, bii moom ku tuuti nga doon sëyal fii, sëy bi am gàllankoor, sëy bi tas.
Waaw.
Jigéen ju tuuti ji.
Loolu am na.
Mu ngi noonu taxaw.
Waaw, loolu am na.
Mu ne gan gu góor, gan gu tubaab, mu ne tôt ou tard dana la fekk si.
Waaw.
Mu ngi fu kawe, ganu tubaab.
Dëgg la.
Dafa njool, xees. Tabarkalla, macha Allah, mu ngi taxaw. Te bokk ak ku gàtt ku xees tam di nga ko gis.
Waaw, xam naa.
Mais fii nga toog ni actuellement nii.
Waaw.
Jigéen ju gàtt ji te xees.
Waaw.
Te tuuti jëmm.
Waaw.
Kooku di dafa soxla.
Dafa soxla.
Te daf la bëgg, waa daf la jox bopp, ngi nii, di nga ko gis suba suba, incha Allah rabbi.
Waaw.
Di nga ko gis bu neexee kii may mu ngi taxaw. Yow yaa ngi am xaalis de. Waaw, yaa ngi am xaalis de. Kii dafa tuuti te xees, moom xeer, di nga ko gis suba suba, di nga ko gis parce que dala soxla. Génne sarax bu weex rek, génne sarax bu weex pour sëgg tànk. Waaye mënoo toog benn place, waaye bëri nga li ngay dox de saaw.
Moom ah.
Yow ma ne bëri nga li ngay jaabante de.
Dëgg la, ak lu bëri.
Macha Allah, macha Allah, laf cat, buntu wërsëg bi ubbeeku. Waaw, da cee feeñ, buntu wërsëg bi ubbeeku. Waaw kay, jëral, jëral nga laaj. Yow seex yi ay mag lañ, ay seex yi mag lañ, dañ leen sarax, ay mag lañ, dootuñu ay xale. Seex yi jigéen dañ leen sarax. Ma ca laajal, il faut ma ñamal leen ndax déplacement bi moom dafa.
Kon suñu mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko gis. Ñun kontaan nañu lool. Man de mun naa seede ne li ma maman wax nii, Yàlla xam ne lépp dafa am. Moo tax fi mu nekk nii je me sens touché quoi, parce que li muy wax man xam naa ne li ma wax nii am na. Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi, toujours ñu xool rek, ñu déglu suñu maman.
Waaye laajoo ma ñaata lay seete de.
Waaw, waaye waaw, dinaa ko laajte ko maman nag ñaata ngay seete, ñu am bàyyi Waaw, ci Maroc, waaw.
Ci Maroc. Waaw kay.
Waaw, ci Maroc.
Macha Allah.
Ak ku bëgg international tam ñaata la?
Waaw, jigéen ju la woon ginnaaw, xelam nekk ci yow. Jigéen ji dala woon ginnaaw, mbaa yow nga wëcc ko ginnaaw. Jigéen ji danga ko bàyyi ginnaaw, mais xelam a ngi ci yow. Jigéen ji danga ko bàyyi ginnaaw, mais xelam a ngi ci yow. Yi ñaar ndabal cangaay la, nga war koo sangoo. Ñaar ndabal cangaay, ndab lu mag ak ndab lu ndaw. Mu ne dangaa jig jigéen du la dalay dalaat. Nee na balaa ngaa dugg ci place bu bees bii, ah, suba na nga génnee 2 kilo suukar nga sarax ko jigéen ju mag. Soo ko defee nga doog a dem ci place bii liggéey foofu, wala nga dem fa liggéey fa. Loolu la wax. Bala ngaa dugg ci place nga wax. Naqar buy dudd ñaari pettaaw, mu ne ngay bég ñaari pettaaw. Waaw kay, def xel ñaar, def gudd fan, gudd fan. Ah, man de maa ngi bég, lii de maa ko moom. Waaw, lii de maa ko moom. Waaw. Ah, kii di am na baaraas, kii bëgg agsi ci man, ñu baare ko nii, ñaari góor baare ko. Jigéen jii de daf maa soxla, jigéen ju gàtt la, ju tuuti, ju ñuul, waaye ñaari góor yaa ngi ko baare parce que xam nañ ne bu agsee si man aajoom faju. Te jigéen jii dafa am doomu jigéen, da ciy feeñ. Waaw, mu def mbégi benn pettaaw ci jigéen ju njool ji la jox bopp, xelam nekk ci yow. Def jigéen ñi kilifa bu ubbi woon place liggéeykaay wala jaayukaay, mu ngi waaj a tëj place booba, da cay feeñ. Waaye bu gisee woon ak man de, saraxe sarax bu weex ba, dana toog ca place ba. Jigéen ju gàllaa ju jàkkaarloo ak yow, di nga am doom bu góor de, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom. Xaalis Xaalis bii de am na tuuti ndox ndox fii rek, waaye dañ ci jot xaalis bi ngay séntu. Génneel soow, soo génnee soow jot xaalis bi, suba nga génnee soow.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Mais ñaari jigéen a la seex, ñaari jigéen ñoo la seex. Jigéen ju gàtt ju xees ji mu ñëw denn doog yow, jigéen ji ju njool ji dalaa xaw a sori. Waaw, bokk tak ku gàtt ku ñuul kii, macha Allah, da ciy feeñ. Kilifa gii de dina wax ak yow, waaye waxu la dëgg de. Góor kilifa la de, waaye dalay nëbbu xolam de, waxu la dëgg de. Mbiru xaalis bii, mbiru xaalis bii, góori kilifa gii waxu la ci lu am de, waxu la ci la, waxu lu am de. Xaalis bii pour nga jot ko, bu subaa nag génnee saraxu soow de. Kii de waxu la ci lu am, mu ngi taxaw. Boo génnee saraxu soow nag mun nga caa jot.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Ñaari xaalis la, mu ngi nii. Boo góorgóorloo tuuti rek nga génnee saraxu soow bi, mun nga jot ci xaalis bi, da cee feeñ. Waaw waaw, jigéen ju gàtt ju ñuul ji mu ngi taxaw. Waaw, dafi yoon, yoonu jëlle. Di nga am góor goo jëlleel ci kaw yoon de, sa naqar du la. Góor gu sew bu njool gi dina jëlle sa naqar dem. Waaw, def xel ñaar, def jàppante, jàppante góor ak jigéen ba góor gi mën jigéen ji ci kaw kàddu ci affaire xaalis. Da cee feeñ de. Ji jàppante góor ak jigéen la ci mbiru xaalis bi la woon ginnaaw ba góor gi mën jigéen ji ci kaw kàddu, maanaam li mu ko wax dëgg la. Loolu mooy mën ci kaw kàddu, maanaam lu mu ko wax, li nga wax jigéen ji ci affaire xaalis bii, xaalis bii nga xam ne jotoo ko, nga wax ko ak jigéen bi, nee na dëgg la. Dégg wax bi?
Dëgg la.
Moo nekk nii, mooy ñaari xaalis, xaalis benn bi dafa mag, benn bi ndaw. Dégg nga, mu ngi taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais nag boo ci werante ak jigéen ji ju gàtt ju ñuul ji wane ginnaaw, yaa koy mën ci kaw kàddu. Te jigéen ji nekku fi, Sénégal la nekk. Maanaam di ngeen wax ci affaire xaalis.
Xam naa baax li nga wax.
Xam nga, gis dégg nga woon.
Dëgg la, dégg naa baax li nga wax.
Waaw, xale bii xale la. Jigéen ju gàtt la, ju tuuti, ju ñuul rek. Mu jàppanteeg yow wala mu weranteeg yow ci problème mu xaalis boo xam ne da waroon génn sa loxo nga jox ko ko. Mais jotoo xaalis.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom gëmu ko, te fekk yaa nekk ci dëgg. Lii la wax, mu ngi nii.
Dëgg la.
Mu ngi nii, xaalis baa ngi nii wane ginnaaw. Xaalis bii moo ëpp bii.
Dëgg la.
Waaw, bu mag la ak bu ndaw. Waaw, maanaam li nga ko wax gëmu ko.
Gëmu ko.
Te heure ko yow yaa nekk ci dëgg.
C'est vrai.
Da cee feeñ. Waaw, soxna si ngay ngoro bu koo takk ngeen sori. Kooku de boo ko takkee boo def attention di ngeen tas. Xanaa nga jóg. Da cee feeñ. Waaw, mais nag kilifa gu mag, kilifa gu mag moom am na kàddu yu mu la doon wax, déglu woo ko. Da ngay fàttaliku bu baax. Kilifa gu mag a mag a mag la bu doon wax ak yow, kilifa la sax si yow, ku góor ku am màndarga ci côté kanam, ci côté droite. Mu ngi doon wax ak yow, waaye danga ko woon ginnaaw, dem di dem. Déglu woo ko. Li yàgg na de.
Dëgg la, dëgg la.
Li yàgg na de. Kilifa gii.
Xam naa baax li nga wax, maman.
Maanaam bu la doon waxal, yow doo ko déglu. Xaw ma xale la jàppoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma jeunesse, xaw ma lan.
Dëgg la, leer na wax dëgg la.
Waaw, gisoo da nga wane ginnaaw di dem. Ndeysaan, muy wax ak yow, mais déglu woo ko. Waaye nag gis nga saraxu ginaar gii weex tàll gi, di nga ko génnee. Di nga génne saraxu ginaar bu weex tàll, da cee feeñ. Waaw, da cee feeñ de, mu def feeñ. Borom tëni wala borom gàllaaj, borom tëni wala borom gàllaaj, mu ngi wax ak ndaw si, ndaw su gàtt su ñuul si, waaye faalewu ko, dégluwu ko. Di nga mës a gis ñaari jigéen, jigéen ju njool ju xees ak jigéeni kilifa, daañu la mës a seet si. Waaw, lii xaalis la, daañu la mës a seet si de. Waaw, am na ku may jox ñaari kayit de, am na ku may jox ñaari xaalis, xaalis bu mag ak xaalis bu ndaw. Kii de dinaa ko jot. Yow booy ba nga génnee sarax, waay génnee sarax de. Waaw, waaw. Ah, loolu man moom sama sëy bi moom neex na di kilifa gi xelam nekk ci man. Kooku xanaa moom kilifa gu mag gi la moom. Ah, di nga am place bu baax, macha Allah. Gisoo fi nga toog, place toog fi jotaay teraanga. Waaye sa soxna si nga ci Sénégal, xelam yépp a ngi ci yow de.
Xelam mi yëpp a ngi ci yow. Kii de boo ko waree moom, booy boo nga lemas perxal teg fee rek mara day daal, ndax kii boo ko waree day dee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatuh.
Ah waaw, mbokk yi, léegi nag dama bëggoon rek gis ngeen ko. Man moom xam naa ne maman li ma wax si sama côté am na, Iba nag moom mooy témoigner ba sax.
Non, foofu kay Pape, du ma la wax, du ma
Waaw, macha Allah, alhamdulilah kon.
Xëy na di ngeen ko gis.
Li fi mama wax yëpp vraiment.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni dund naa ko.
Dëgg la.
Loolu moom dama koy confirmer quoi, comme li mu wax sànq si kilifa mag yi daan wax.
Waaw.
Te daa ko bàyyi xel.
Waaw, ndeysaan.
Dëgg la.
Loolu am ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen. Man moom c'est 100% li ma wax dafa am. Léegi mbokk yi, ngeen baal ma rek, dama bëggoon laaj maman Seynabou, tey ku nekk fii Maroc bëgg seet, ñaata nga koy seetalee pour suñu mbokk yi ñoo xam?
Waaw, bu dee seet de distance en téléphone, 200 dirham la, muy 12 000 francs CFA. Bu fekkee ne nag dafa ñëw toog, dana ma jox 100 dirham. Waaw, loolu daal.
Muy 6 000 francs.
Waaw, muy 6 000 francs CFA.
D'accord, bu dee ku ne fii Maroc.
Waaw, bu dee Europe.
Bu dee Europe nag, waaw, ku nekk Europe.
Europe 50 euros la. 50 euros laay seetee. Ak ñaan yi.
Ak ñaan yi.
Macha Allah.
D'accord, léegi bu dee ku nekk Sénégal nag?
Bu dee ku nekk Sénégal, 10 000 laa ko doon def, mais léegi 5 000 la, parce que Covid bi tax xaalis amul.
Waaw, bu ko Sénégal.
Ma wàññi leen ko daal. Waaw, defal leen ko 5 000, parce que loolu boo gisee ma di ko def, ku ma seetal rek damay dal di xaaj ci xaalis génne sarax. Parce que comme boo amee njaboot nii, il faut rek dangay défendre sa bopp, défendre sa njaboot ci kaw ay sarax. Di wax ne sarax amul lu mun. Sarax rek, parce que sarax moom fi lañ ko fekk lañ koy bàyyi. Waaw, am Yàlla jox la sarax ngir Yàlla, am Yàlla jox la. Foofu de war nga xam ne ah, tabarkalla, macha Allah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo, leer na naa ñi. Voilà, donc maman, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Merci mbokk téléspectateurs yi, di leen dig jox Dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Dig daje.